Am nañ mbégte bu baax, mbokk yi, ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ni yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy 22 wala Parcelle, seet si fi champion bu mag di mbërum làmb, di ndaaraan. Wax dëgg Yàlla, mu doon waaj combat nag, combat bi mujjee yàqu ci digganteem ak Alliance Birame. Keroog gis nga kàddu yi nga xamante ni jot naa ko wax ci Alliance Birame, wala jot nañ ko faa yëkkati sax moom Alliance Birame. Ñu demoon fi, wax dëgg Yàlla, mu am ay kàddu yoo xam ni yëkkati na ko ci combat bi nga xamante doon na ko waaj mu yàqu, waaye itam mu koy naqarlu bu baax a baax a baax, di ànd ak naqar bi ak moom Anaconda, di ànd ak naqar bi tam ak promoteur bi, ndax promoteur bu bees la woon. Wax dëgg Yàlla, mu perte combat boobu noonu, te wax dëgg Yàlla boobu ba léegi tam ñi ngi wut dara te amagul. Moom nag mi ngi ci entraînement yi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ndaanaan di champion. Tey nag ñu fekk koñam, waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci tolluwaayu jamono ji, tolluwaayu làmb wala sax tolluwaayu réew mi. Munu see ñàkk ñu dugg ci carrière am, waxtaan ci lu baree bari. Dama koy bëgg rek moom Anaconda, bàyyi ko mu nuyoo ko mbokki internet, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëgg bu baax.
Waaw, maa lay fay. Wax onze billah, bismillah, ina woon Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jërëjëfate Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaaren wa baatinan. Gàcce ngalaama borom daar nooy ne. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, du nuyu waa Parcelle 1 ba 26, si jiital suñu père Birame Ndiaye, rawatina fii ñu dëkk muy 22, di leen bëgg wér, di la ziar, di la bëggee tamit bu wér a wér, waaw.
Nga doon waaj combat, Yàlla def mu yàqu, waaye balaa maa ñëw ci combat boobu, damay ñëw ci Anaconda gi. Tur boobu lu ko waral?
Waaw, turu Anaconda moom lu ko waral, maanaam xeetu bëre la woon, ni may bëree quoi. Gaa naan kii comme jaan quoi, comme ku ndigg bi amul yax yooyu si ci biir bëre. Léegi ñi naan serpent noir, ñi naan nii, ku ne di andi tur. Léegi sama benn booy bu ma doon àndal, Abdou Diouf, waaw, moom moo jékki-jékki rek jël Anaconda bi, gars yi peese ko, mu dem nag. Man noonu la demee, fa la tur bi jógee. Abdou Diouf daal moom ko tuddee Ndiouf.
Sa dooru làmb, lan moo ko sabab? Lu indi sa dooru làmb, sa maanaam sa dugg ci arène bi?
Dugg si arène bi, waaw, man boo xoolee fi ma dëkk, goxu làmb la, muy Parcelle, rawatina 22 fii nii. Père Birame Ndiaye dëkk fi, ubbi woon fi écurie nag si école fii nii, école es ne école es fa laa doon jànge quoi. Gars yi di fa contacté yooyu noonu, mais saa yi ma jugee jàngi noonu, léeg-léeg ma ñëw toog si gars yi seetaan noonu. Pan saa yi ma teel leen, dem ba leen di teel seen yére yi, commencé di toogal Pam Moro cumbukaay nag, dem bay toogal Pam Moro cumbukaay. Waaw, yaakaar naa loolu moom dugal si làmb.
Maanaam da nga ko tarbiyu daal fi muy dégg.
Waaw, tarbiyu naa ko, toog naa cumbukaay, mbapat naa ba keroog may ñëw si arène. Ba may bëri arène sax, gars yi dañoo bañoon ne dafa teel quoi. Waaw, nangu ñu woon a bëre. Après si la père na bàyyi na ko mu bëri rek, affaire yooyu noonu.
Ban année nga dugg ci làmb?
2016.
2016. Nga am ci ñaata combat?
Ma am 12 combats. Waaw, trois défaites laa si am.
12 combats nga am ci 3 défaites.
Waaw.
Ok. Carrière bi boobu ak léegi yéex na wala yéexul wala?
Waaw, toog naa fi benn 2 ans xaw ma bëréew ma yooyu, toog naa fi 2 ans bëréew ma, parce que dafa doon ñëw daan, demaat daanu daan. Après gars yi nag saa foog mu toog xaarat quoi. Waaw, gën a yokk doole ak yooyu noonu. Père tamit xam nga liggéey si lu bëri ak staff beeg gars yi nii ma toogal ak ñëpp, toog waxtaan si. Loolu taxoon ma toog xaar. Waaw, loolu bokk na si lu ko yéexal. Beneen bi ko yéexal mooy problème ay adversaire tamit quoi, yéexal na ko waaw.
Problème adversaire.
Waaw, yéexal na sama carrière, parce que man xawoon naqari utal adversaire. Gars yi bëri suñ demoon di wax Anaconda lañ lay jox wala dara, gars yi dañuy bañ.
Yenn lan moo ne ci Anaconda ba ñu bañ?
Waaw, loolu ñoom ñoo xam, ñoom ñuy daw, ñoom ñoo xam. Ba pare ménageurs yu bëri dañ ma xam quoi. Waaw, am na ménageurs yoo xam ne ñoo doon ñëw équipe bi Ndiaye di seetaan contact yooyu. Dañ fa amoon ay mbër. Ah waaw, am ñoo xamante ne man la sam waay dañoo doon kii quoi, dañoo xamante père ak lu ñuy gis père andi ma, te père xam nga nitu jom la. Waaw, lu ñuy gis mu may andi si arène bi, xam naa dañ naan booy bi kon am na lu nekk si moom ak yooyu. Waaw, ménageur ñoo doon yàq sama combat ñu si bëri, combat yu bëri, parce que mbëri dañoo doon nangu, mais dañuy dem ba si biir ménageur bi ne la bu ko jël nga delloo avance. Loolu bokk na lu tardé sama carrière tuuti.
12 combats nga am ci 3 défaites. Nga doon wàcc combat sa diggante ak Alliance Birame. Mu mel ni Alliance Birame moom koo xam la ci làmb sax wala koo yàgg a bëreel la ci làmb.
Waaw, Alliance Birame, waaw, champion la, ndaanaan la. Maa ngi dégg sax si ay interview gars yi naan man dama ko yàgg a topp pour bëre ak moom. Alliance Birame mosuma ko topp. Combat bi bañ ma ko waxee ma Alliance Birame sax, gars yi dañ ma ne la ngay doy Alliance Birame. Waaw, parce que mënoo jógee si ku ko daan moom, yaa may dégg, moom ku ko daan nga jàpp nga daan ko pare di arrière, loolu arrière la quoi, demaat sa ginnaaw. Kon loolu am na loo xam ne yenn maanaa man Alliance Birame mënu ma daan ku ko daan ba pare di topp si ginnaaw di pour bëre.
Mais ci victoire la jógee te fii la mujj.
Waaw, mais lu mu jógee si victoire, man si victoire laa jógee de. Waaw, nekkul ku jógee si victoire ki Modou Lo bu jógee si victoire, ma jógee si victoire, dañuy bëre.
Ah, mais ndaanaan la, dafa def ay preuve am ci làmb, bëre ak ay champion yu bari.
Waaw, champion la, ndaanaan la, mais lu ñu naan man maa koy tëkku pour bëre ak moom, loolu noonu wax jooju noonu gis naa am ko posé question, moom tam mu dëggal loolu, mosuma ko tëkku. Alliance Birame nan laa koy tëkkoo? Moom lu gën a logique moom mu tëkku ma. Waaw, loolu moo gën a maanaam neex a dégg quoi que man ma topp di ko tëkku. Champion la, ndaanaan lañ ko koy nangul, mais man maa nekkul foofu quoi, ay affaire rek kii maa ko tëkkoo yooyu, làmb xes na taxaw moom. Waaw, taxaw na quoi, yooyu wax yi may nii sax amatul sens. Waaw, dama doon leeral tuuti rek. Waaw, tëkkuwuma ko benn yoon.
Mu mel ni yaa ko raw daal wala foofu ngay waxee?
Non, fii moom yaakaar naa man boog man sama man kiiwaguma ay affaire dama raw kii wala kaa, mais après moom moo xaar ba làmb ji taxaw muy teg loolu. Waaw, mais avant làmb ji taxaw wax yooyu dégguma ko, mais làmb ji dafa taxaw, ñu dem ba si biir gars yi ku nekk naan Alliance Birame Anaconda da nga kaa topp, interview yu bëri ma koy dégg, da nga ko topp, yàgg na laa topp, yàgg na laa topp. Alliance Birame mosuma ko topp. Man Alliance Birame ba ma ko waxee damaa bañoon, ñëpp sama staff gars yi ne loo koy doyee bañ, mais dañoo toog ba ci biir propose yu ñu defoon yenn adversaire tam nanguwuñ jël, ñu xam ne ay xale la ñu fi toog di xaar, comme que moom moo fi sës ñu jël ko, loolu ma boole ak moom.
Ñaata mois nga waaj combat bi?
Combat bi waaj naa ko ay 4 mois xaw ma 5. Billaahi.
Mais loolu ndax lu war la, mbër mu ndaw di waaj plus de 4 mois? Bu njëkkoon semaine nga daan jël combat, semaine bi ci topp nga bëre. Ndax lu war la tam mbër di waaj combat ay 6 mois, ay 5 mois?
Waaw, loolu lu yoon, mais xam nga tamit làmb ji mooy bëri ay mbër kii jaaw kii maanaam làmb ji dafa bëri ay promoteur, bëri ay mbër, date yi bëri ak yooyu, xam nga li ma la wax. Léegi foog instant yi nu mu doon demee bu njëkk mënutul demee noonu quoi, maanaam instant yi gars dañuy kii xat quoi, date yi xat ak yooyu mooy waral mbër di toog ay 5 mois di préparer combat. Mais xam nga ne mbër bu ndaw, père daf ma koy wax sax, père bi daan jaay neen ñoom dañoo doon toog bëre dimanche bi, dimanche toog ñu bëre. Waaw, wala nga toog ñu ne la kii semaine ci biir semaine bi dimanche bi da nga ciy bëre. Waaw, moo tax mu doon naan mbër bu ndaw du préparer, day pare. Waaw, mais ñun 5 mois yi boo xoolee métti na méttiwul, parce que ñun chaque jour si entraînement la ñuy nekk. Waaw, ñun ñu ngi nii xamuñu kan la ñuy bëre, mais ñu ngi si entraînement yi. Mbër bu ndaw comme ni ko père waxee du préparer, day pare, ñooy mbër yu ndaw lañ.
Mais diirub 5 mois nga ciy waaj combat, xëy na sax am na ay moyens yu bari yoo xam ni perte nga ko ci combat bi, ndax Alliance Birame keroog bi ma ko jëlee mu ni ma perte naa lu ëpp 600 000 ci combat bi. Loo perte ci combat bi ak kay jafe-jafe nga jànkonteel ci waajalation bi?
Waaw, moom 600 000 la si perte, man li ma si perte ëpp na 1 million jëm kaw, barke alxuraan, ëpp na loolu foofu di dem. Waaw, moom à peu près rek. Waaw, man ñi may àndal, man sax sama boobu dama ko mujjee faate, mais ñi may àndal seen bien yeeg lépp dañ ko jaay. Ñenn ñi li ñu dajaloon denc ak julli bi nekk seen kanam dañ ko jaay lépp pour dooleel ma ko. Moo tax ma damay romb sax xoolee nii sax rus ko waa, parce que xam nga rek benn doomu aadama tax nga jaay say bien, jaay say lépp. Am ñoo dañoo jënd ay tiset foloke ko xam nga pour après combat bu jeexee ñu mun si waaw jë am si bénéfice, dimbale seen waajur yi. Xam nga ku nekk investir di xaar quoi pour lamb ji passé que yow nga mun a récupérer sa wéccet. Mais ak tabaski bi nekk suñ kanam, gis nga instant bi gaa yëpp a jeexal, ñi toog fii nii kenn yoratu fi bin. Waaw, ñun ñëpp a jeexal, barki alxuraan. Métti na si ñëpp nag. Lamb bi ñu aj nii si promoteur bi métti na si moom, métti si mbër yëpp, surtout maag Alliance Birame, si ñun ñaar la gën a métti, parce que ñun dañoo open press. Waaw, dañoo open press, def suñu xaalis, def si lépp, ba affaire bi dem ba yegg fii nii, man sama waaye ñu ne ñu xama mu des ay 3 jours, ñu ne ñu amul. Bu nekkoon dañu ko wax ay un mois avant, dootul du métti quoi, parce que doo finance. Ñun ba jour bi ñuy aj lamb bi, ñun ñu ngi si ay di financé ba léegi, ba heure bi ñu koy wax. Barke alxuraanu karim, ñu ngi jël suñu xaalis ak lépp di si def. Métti na trop, wax dëgg yàlla, métti na trop. Te xam nga nit boo koy bàyyiloo dara, nga koy jàppaloo si dara, mais xëy rek tamit xam naa dañ naan ñun ay mbëri ndaw lañ nag. Buñ ko jëlee aj ko garaawul, duñ toog xalaat sax ne xaaral buñ ko ay ajee nii lay demee ak nii ak nii, mbaa du leen sonal. Mbër mu ndaw dafa sonn, mais di wax gars yi sax mbër mu ndaw moo nekk mbër mu mag. Fii koo fi gis mu nekk mbër mu mag, nekkoon na mbër mu ndaw. Ñun suñu carrière, ñun booy dafa métti instant bi nii. Boo xoolee suñu grand ñooñu tane woon carrière fuuf. Waaw, parce que fi ñu tombé la quoi, lamb ji xam nu mu demee noonu daal doo xam. Billaahi.
Dafa métti ci lan, maanaam ci wàllum moyen bi, entraînement yi, wala ñàkk combat yi, wala am wala selan la sax, wala promoteur yi li ñu tëgg wala?
Dafa métti mooy maanaam ñun dañoo ñëw, ñun fi ñu tombé si làmb dañoo tombé làmb maanaam xaw mel ni lu dee. Waaw, te maanaam dañoo ne ku la xamul dëgg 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 dëgg, yaa may dégg, mënu laa yàqal. Waaw, kon tamit buñ delloo xel yi tamit su ñu jege làmb ji dëgg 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 dëgg, ñoo mun a yàq làmb, ñoo ko mun a defar. Kon làmb bu yàqoo, ñu ko jege dëgg nekk si kaw war nañ xoolaat seen bopp quoi. Waaw, barke Serigne Touba Mbacke. Léegi gars yi bëri boon dékkee micro waxatuñ sax si làmb, si leneen la ñuy wax. Bàyyi làmb ji di dee nii. Buñ demee ba tey ay Jaraaf ak Pikine fuwal dimanche boobu noonu, ñun ñu annulé suñu làmb, war nañ xoolaat làmb. Te ñun làmb nekk suñu sport national, ñu jël ko tegee ko ne di dawal, xam nga, sport jàmbur. Waaw, loolu war nañ ko xoolaat quoi.
Mais ndax yoon la ku doon waaj combat yi 5 mois ba combat bi des 2 jours ñun la combat bi yàqu na, te yaa ngi doon waaj Ay plus de 5 mois.
Waa làmb ñoo war desee professionnel rek, parce que làmb moom mu des 3 mois, lu des 3 jours nga jël ko annulé ko, loolu dafa métti. Maanaam bu ñuy defati benn affaire, nañ ko xool ndax maanaam bul def rek ñëw rek comme ça, ñëw rek wax rek ñu signé rek mu jeex, déedéet. Del xool ndax ñi may def nii, est-ce que loolu mooy doomu aadama? Parce que nga àq dafa sew de, àq dafa sew. Boo ko déggee genre yi moo tax xawaa ñuy wax maanaam ay xale yu ndaw, ñun dañoo bàyyi suñu lépp, ay xale lañ de, mais suñu kër dañ ñoo yaakaar. Mais Sénégal pour ñu ne nit dañ koy yaakaar, foog nga nekk benn mag wala déedéet. Yaakaar dépendewul foofu. Maanaam tey da ngay nekk xale bu ndaw, sa waa gaala yaakaar rek. Gi nga làmb ji ñu siy wax ñaawteef ak di ko jéem a yàq ak di ko jéem a xam nga galgal si suuf ak lépp. Nañ xam ne làmb ñun dañ ko def comme suñu métier, comme ni ngay xëyee dem bureau liggéey, kii dem si usine am, kii dem ñawi, kii defi lii. Ñun noonu lañ def, nekk ay xale, dugguñu si ña yëfu ñàkk fayda, dugguñu si ñaawteef. Làmb dafa métti, da ngay taxaw dóorante ay kurpeñ, reyante ngir sa famille. Waaw, mais kon gars yi jéem a galgal si suuf di yàq làmb tamit, nañ xam ne lii métier la rek. Waaw, ku sa famille nekk di la teral, doo jéem a galgal làmb te làmb.
Dafa am ñu yàq làmb ci biir.
Dafa am ñu koy yàq, mais dëgg yàlla.
La ñooñu.
Waaw, ñooñu doo fi naan ma Samba la wala ma Demba, man du ma taxaw si fii di tudd turu nit, mais maanaam bët du yenu, mais xam na lu bopp attan. Mais ñuy yàq làmb ji tamit xam nañ bu baax ne làmb mu ñu mënuñu, amuñu woon stade. Ñun fekk nañ combat yi bëri fii, amuñu woon stade, làmb di dox neex. Ñu dem ba am stade fu ñu war a bëree, làmb dee. Loolu mënu, loolu yenul maanaa ko waa. Waaw, yenul maanaa.
Ci loo jàpp ni moo yàq làmb, état bi la wala mbër yi demoon ca palais ba wala yu mel na wala politique moo yàq làmb?
Non, làmb lu ko yàq mooy reg naa si sama yoon nekkatu si ñu si regul.
Kon maanaam mbër yu mag yi ngay wax.
Non, waxuma mbër mu mag. Mbër yu mag yi leen laay wax si ñoom mooy ñun suñu wax yeggul fenn. Yenn affaire yi ñuy gis si làmb, ñun ñu koy gis, ñoom ñu ngi koy gis. Ñoom seen wax, ñoom gars yi bira seen tey bu Modou Lo waxoon doo koy déglu par rapport ak man ma wax, wala Balla Gaye wax par rapport ak man ma wax. Ñoom bu ñu ñoom li ñuy gis nii, maanaam yi ñuy yàq nii, Modou Lo keroog dafa génn kaas wax na dëgg. Yeneen mbër yu mag yi dañoo war a génn kaas yi. Mbër yu mag yi ñu mënuñu toll fay di leen xas, parce que tey ku si sañoon mel ni Balla Gaye wala nga mel ni Modou Lo wala nga mel ni Eumeu Sène wala nga mel ni Boy Niang wala nga mel ni Gris Bordeaux, kon ñooñu mënoo taxaw fi di leen xas. Ñun dañ leen di ñaan, ñun suñuy grand lañ, ñoom def nañ seen làmb lu ne, te ñun dañoo bëgg a def si làmb ñoom lu raw ñoom lu ñu def. Mais ñun nañu gestu quoi, jàppale ñu, mooy ñu taxaw CNG def ñoom bu ñu réunion woon seen biir nii, maanaam jarul sax ay caméra dafa ñëw lépp folklore, déedéet. Nañu réunion seen biir quoi, ñoom defaraat làmb. Ñoom mun nañ ko defar, du man maa koy defar wala sama morom yi, déedéet. Ñun mënuñu si wax rek lañ mën, mais grand yi bu ñu jógee pour jàpp defar làmb, ñoom ñëpp mbëri mag yi nekk si kaw, billaahi làmb day tegewaat.
Léegi làmb lu ñu ci war a seppi loo xam ne tey safaan la ñu war koo dindi ci làmb, lan lay doon?
Làmb ay temps boo xoolee ñu doon reporté ak promoteur, dañoo doon xool booy bu mën a bëre ndaanaan ñu favori la. Mais léegi làmb xam nga la ñuy favori? Bul xam dara mais andil mbooloo, bëril wax, comédie lañ gën a favori si làmb ka bërekat ndaanaan. Waaw, làmb loolu amu fi woon, mais léegi loolu moo fi am, moo tax làmb dee. Ki nga làmb ji da ngay xamatuñ làmb lañ ne, xamatuñ théâtre, moo tax état bi xamul fu muy jàpp. Sa làmb ji comédie moo fi gën a bëri. Booy comédie sax si lañ lay gën a di interview, si lañuy gën a dem di la jëli. Waaw, boo nekkee quoi na nga mën a bëre, bëri woo wax sax, maanaam luñ lay jëli du bëri. Waaw, làmb moo bëri affaire rek comédie, ful la moo ci xaw a dese am quoi. Waaw, gars yi ñoo war a xam ne làmb sport la, lii gagne-pain la, maanaam liggéey la quoi, lii nekkul ay fo, liggéey la. Parce que Sëriñ Bamba Mbaaxe ba pare ñun mbëri bu ñu déggowul suñ biir, kan moo ñuy jàppale? Mbëri boo xoolee jamono ji nii saa ñu toll, mbëri ñooy génn fii xas kii, kii génn xas kee. Làmb maanaam sport la ñu fii, jarul ay xasante quoi. Te fii mbër boo fi xas, bàyyil xel na mu am na ay famille, mu fi yaayam day seetaan télé, papam day seetaan, ay famille dañuy télé dañuy seetaan. Moo tax jarul kenn di wax kenn lu ñaawteef, lii sport kese la. Waaw, tey comme ni ko suñu grand Modou la waxee, ñooy dajewaat si maaro bi, ñooy dajee si ngénte, ñooy daje fépp. Moo tax lu si waay di wax, bu la caméra yi tiim tiim wër la ba nga foog ne dara nga bay wax loo xam ne boo dee sa morom rus. Waaw, man loolu laay digal sama morom, surtout ma suñu génération ñun. Waaw, nañ gën a rafetal kàddu yi quoi, xam ne ñun ñoo far. Après bu lépp dalee ba lépp dal, maanaam ñëpp waa nekkaat si jàmm, après ñun ñoo deseg suñu làmb. Buñ fi xasee làmb nag rey ko ba mu dee ba lépp di doxaat, ñun ñoo siy sànku rek. Ñun mbëri ndaw yi nga ne ñun amaguñ dara, mbëri mag yi nii ñuy xas ak lépp, ñoom seen lépp macha Allah, car yàlla na leen yàlla dolli, ñoom am na li ñu am si làmb ba pare. Waaw, ñun amaguñ dara si làmb, ñun booy ñun nañ man koo jox grand yi cër, grand yi tam dawal ñu yërmande, nga xam ne ñoom tolloon nañ foo xam ne gars yi ñoo leen doon dooleel, ñoom tam ñu dooleel ñu ko. Waa ñoom bu ñu taxawee seen biir, barki alxuraan, wax si làmb ak làmb nu mu dee nii, ñu xool ñoom solution lan la quoi, ñu xam làmb la moo ko rey. Jaru caméra di fa ñëw, jaru dara du ñëw, parce que caméra bu ñëwee dëgg bi dootul bëri. Waaw, dëgg bi dootul bëri, ku ne da ngay waxee folklore pour wax ñu ne sawaay moo ne lii wala déedéet. Mais bu ñu dayee seen biir, xam nga fu ñuy dayee, waxtaan seen biir, après bu ñu déggoo si benn kaddu, dañu mën a dem taxaw ak président wala ñu dem taxaw ak Bira Sane wala ñu xool fu ñu jaar daal.
Yaa ngi dégg, mun ko wax lu ñuy dégg. Mais tey bu ñu xëyee rek dajaloo dem ci président, ku nekk sa idée bopp ngay andi, foofu réeroo dafay bari, waaw.
Am na solo. Léegi looy wax Alliance Birame moom tam, loo jàkkonteel ci ay métit rek jàkko, wala sax promoteur bi, wala sax mbër yi fa doon bëri, loo leen di wax?
Waaw, mbër yi fa doon bëre moom di leen masawu, di ko tàmbale suñu bopp, di masawu ñëpp, parce que si ñëpp la métti, muy Alliance Birame di man di promoteur bi, parce que promoteur tam munul musul tëgg làmb bi, mooy première fois am muy ñëw di tëgg làmb, di gis yi genre affaire yi nii, day tax làmb gën a dee. Parce que làmb dañoo doon jooy ay promoteur, promoteur yi ñëw di gis yu mel nii tamit day métti quoi. Gis nga nit boo nekk bu nekk si benn affaire, maanaam promoteur comme ku mel ni grand Ibulaay, ñoo ngi koy nuyu wala sax musul tëgg làmb, gis tamit ay mbër di toog ay année balance, xam nga ñoom ñu ñëw di jàppale gars yi, dañuy jàppale ñu mënoon jël seen xaalis investir si leneen. Ñoom macha Allah, ñoom xam nga seen lépp rafet na, mais dañoo ñëw pour dimbale làmb. Mais ku mel noonu da nga koy jàppale baay, muy côté mbër yi, muy côté waa CNG ak ñëpp, xam nga dañ koy dooleel quoi. Maanaam nit boo ko nee sa làmb yàqu na, nga teg woo ko ba mu ñëw, nga ne ko lii ak lii ak lii moo tax làmb ji mënatul am, waaw.
Mais yaa ngi déggante ak moom Ibulaay?
Ibulaay ñu ngi doon déggante fan yële ba làmb ji yàqoo, woo nañu ko waa ne ñu carrément Anaconda combat amatul. Ma ne ko man ba ma waxee loolu direct dama ko ne waaw, nañ teg lépp si loxo Yàlla, parce que Yàlla mooy xool nu mu ko soobee mu defee ko noonu. Waaw, di masawu ko moom nag si boppam, ne ko grand ñu ngi lay masawu. Waaw, métti na, amagul date, métti na si ñun, métti na si moom, métti na si ñëpp. Mais tamit ndogal yi jógewul si moom quoi. Moo tax mbër itam nañ ko am, nañ am compréhension, bu ko kenn woo di ko naan ma sàmba wala di ko wax naka sulul noonu quoi. Parce que moom si boppam bu sañoon ñun dañuy bëree mu génn si journée wu nekk si leneen. Waaw, mais dogal bi jógewul si moom.
Fi ñu mujjee mooy seen mag di seen star muy Modou Lo. Coow yi fi ñu toll nii bari na ci moom. Diggante ma Ama Baldé wala sax staff Ama Baldé yi nga xamante ni ñoom la tuumaaloon wàllum ndofte jëmale ko ci ñoom, muy staff moom, maanaam kilifay Ama Baldé. Noo gisee kàddu yooyu nga xamante ni Modou wax na ko jëmale ko ci ñoom?
Waaw, Modou kàddu yi mu wax ay ñoom Ama Baldé ak Ama Baldé lu mu koy wax ak Massamba ak Mademba, man yooyu moom wax dëgg Yàlla du ma si xuus quoi, du ma sori. Waaw, boo déggee ma wax loolu mooy Sénégal fii dafa naqaree waxee. Dëgg Yàlla ji boo ko waxee rek ñëpp a jóg, ñii lay arrange, ñii du leen arrange. Waaw, Modou Lo li mu wax noonu amaana moom ba mu koy wax jël intention wax ko pour tas dëkk wala waxee ko comme fi ko gars yi di déggee, maanaam xam naa da doon ceene rek di wax noonu ba mu mujjee yëngal ay nit, parce que ñoom tamit yàgg nañ toog. Non, loolu moom warul. Modou Lo suñu grand la, mais nit motul, Yàlla suñu borom kese mot. Waaw, Modou Lo li mu wax noonu warul, dëgg la, dañ koy nangu, suñu grand la, mais lu mu waxee dafa juum quoi, nit ku dul juum amul. Waaw, mais tam gars yi tamit nañ xam ne tamit làmb nekkul affaire ay noonu, ay xiiro, ay ŋaayoo. Waaw, ñee tamit boo gisee beneen cas bi tam ñu ngi génn di wax tamit naka sulul noonu. Kon waaw.
Dañuy wax naka sulul noonu ñoom.
Beneen cas bi waaw. Mais suñu grand Pape Sarr dégg nañ ko wax na yeneen booy ku nekk génn di wax, xam nga dafa ñaaw quoi, mu mel ni.
Mais Pape Sarr mbir mi daf ko metti ba dem na sax saaga la ko jàppee moom.
Waaw, mais Pape Sarr na xam ne Modou Lo rak booyam la. Waaw, àdduna du neex ba Modou Lo nekk grand, moom tout tànkam la. Mais Modou Lo war na mën a juum sax, Pape Sarr woo ko, kenn du dégg, mu ne ko booy man sa grand laa, léegi lii da nga juum. Modou Lo après da koy jégal ñu nekk si leneen, mais jarul ñeneen di si dugg, parce que ay Pape Sarr, ay Modou Lo, ay Balla Gaye, ay nu mu tudd Ama Baldé, ñëpp ay frère lañ, ay xarit lañ, ay lépp. Kii bu làmb jeexee après ñu doon wax ñaawteef, ñoom ñoo ciy des, mais ñoom dañuy juboo ànd nekk seen biir. Moo tax lu si waay di wax da nga ko xoolaat quoi, jarul ñu ci xuus di sori quoi. Waaw, ñoom ñëpp a Far.
Bég naa ci yow.
Waaw, fii la rawee baay bu wér a wér a wér. Mais baay dama la ma sant, xam nga ñu si investi dugal seen xaalis. Waaw, di si bëggee gars yi ma toogal nii ñëpp, ku lim juum. Waaw, di bëggee sama mafia bi, seen lépp lañ jël xëpp ko si làmb ji, barke Serigne Touba Mbacke, ak ku mel ni Xaalim Cubb yëkkati xaalis bu bëri teg ko suñu loxo pour ñu waaj làmb ji. Ay grand élage ak ñëpp jàpp si sonn si combat, après xam après mu demee nii. Mais dañ leen di wax xam ñu dalal dal dal jàmm rek, incha Allah gars yi jàppaat date bi rek, mooy loolu. Lépp lu si waay defoon moom, incha Allah si kàttanu Yàlla, waaw, dinañ la ko kiiwal, dinañ la ko waaw fay. Waaw, di ñaanal tamit comme affaire la làmb la rek, goxu affaire la làmb la, ñu ngi ñaanaale ku si mel nii suñu mbokku mbër bi Arafas. Waaw, ñu ngi koy ñaanal tamit, xam nga grand frère yi nga xamante ne ñoo nekk si làmb comme ñooñu. Ñun suñu wax yeggul fenn, moo tax chaque jour dañuy wax grand yi ñaanal ñu. Waaw, di wax grand yi ñaanal ñu taxaw si làmb ji, wax ak aada, ñu jàppale aada génne ko quoi, parce que xale la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko wax Yàlla na ko borom bi defal tawféex, di ko ñaanal ñu bàyyi ko, di wax grand yu mel nii ñoom Modou, ñoom Gëri, ñoom Balla Gaye, Ama Baldé, ñëpp. Waaw, ñu taxaw quoi, génn dooleel ko quoi. Ñoom buñ génnee rek gars nañ leen gën a jox cër kon ñun ñii quoi. Ñun xam suñu wax yeggul fenn, ay mbër yu ndaw lañ. Waaw, ñoom nañ ko ñaanal quoi, ay lii la def ak deful loolu, loolu yëpp day sori. Waaw, di ko ñaanal tamit tawféex, di wax gars yi xam nga soxnaam tam di ko wax mu gën a muñ dal jàmm, parce que dafa métti nit tax la rek nekk si ay tolof tolof muy mel ni sax xama yow yaa ñëw mu demee noonu. Déedéet, ndogalu Yàlla la.
Waaw, di ko wax mu toog gën a muñ daas. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla nañ ko Yàlla génne si natoom bi, incha Allah.
Kontaan nañ ci moom bu baax. Kooku moo nekkoon Anaconda. Dañuy bëgg bu baax a baax son caméraman Dio. Dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, jaa ngeen.
Sama rakk la ndeysaan, man maa ngi xool li muy bëree. Xam nga lu ma koy ñaanal? Gudd fan ak wér gu yaram. Li mu la wax moo ne si moom. Moom bàyyi fu benn mbër. Abo booy bi ñun ñoo ko yar. Barki Serigne Touba te taalibe xolol borom daaru la. Abo sànq dama toog tur xéewal. Barki borom Touba. Non, xamul tax ma tur xéewal. Man booy bi su ma gisee damay kontaan. Ak 22 ak 22 bu muy représenté. Laaj ko booy bi fu ma fekk ñaari loxo la may nuyu. Lii dama si yam nag de, kenn invité wu ma de, dama tur xéewal. Man xolal jàmbaar yi toog fii musuñu gis sama rongoñ, mais booy bi moo tax ma tur xéewal. Booy bi jàmbaar la.
Am na solo.
Ndeysaan sama rakk la te et puis booy bi joxe cër la. Maa ko mag fuuf. Ñoom mori ñëpp a ngi toog, champion yi ngi toog. Gars yi waxuñu de, mbër rek moo wax. Ndeysaan soo gisee ma tur xéewal, booy bi dafa doon jàmbaar.
Di masawu ñëpp baay, di leen xamal ne xam rek baay, ñun ak mafia bi ak ñëpp ak képp kuy supporter Anaconda, kurul Anaconda sax ak yeneen mbëri sax. Am affaire dafa métti baay, gars yi dañoo jeexal tàq baay, lépp lañ jaay, nag yeeg saret yeeg engin yeeg lépp. Xar yi ñu waroon jaay si tabaski bi sax, xoolal gars yi dañ kaa jaayal ndax làmb ji. Ñuy ñaan gars yi xam nga rek ñu jàppale Baye Fall bi baay, soutenir ko baay, barke Serigne Bamba.